Kon mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom, roy ko ci ay jikkoom, roy ko ci ay jaamu Yàlla, mooy wane suñu mbëggeel ci moom. In kaana hubbuka saadiqan la ataatahu, innal muhibba liman yuhibbu mutii'u. Sa bëgg yonente bi bu fekkee dëgg la, yow jullit, mbëggeel gi ngay woote ne ko bëgg yonente bi laa, bu fekkee dëgg la, la ataatahu, na nga ko topp. Ndax ki bëgg kat liy wane mbëggeel ak ki mu bëgg mooy mu topp ko. Su fekkee bëgg gi ñu bëgg Yàlla, bëgg gi ñu wax ne bëgg nañ ko Yàlla dëgg la, Yàlla nee na topp leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Su fekkee seen mbëggeel seen diggante ak Yàlla dëgg la, man la Yàlla yónni ci yéen, kon te topp leen ma, ndax li leen Yàlla digal wax na ma ko, ma wax leen ko, li leen Yàlla tere wax na ma ko, ma wax leen ko. Kon topp leen ma, bu ko defee topp ngeen digalu Yàlla, bu ko defee Yàlla bëgg leen. Yonente bi sax borom bi tabaaraka wa taala waxaat na ne yaa ayyuha alladina amanu atiu allah wa atiu rasul wala tawallaw anhu wa antum tasmaun. Yéen ñi gëm Yàlla, fekkee seen gëm Yàlla dëgg la, topp leen Yàlla, topp lim yónni yonente bi, topp leen yonente bi. Wala tawallaw anhu, bu leen dummóoyu yonente bi wan ko ginnaaw, wa antum tasmaun, fekk ngeen dégg woo bi mu leen woo. Yonente bi digal leen yéen jigéen ngir ngeen muur seeni cër, ngeen mureeku. Kon seen bëggeel seen digganteeg yonente bi des na. Yonente bi tere leen ngeen jokk seeni karaw. Yonente bi tere na ngeen soppi seeni der. Yonente bi tere na ngeen yokk seeni xef. Yonente bi tere na ngeen yokk seeni wex wala ngeen koy peinture. Bu ngeen ko defee kon def ngeen ay tëram, kon seen mbëggeel seen digganteeg yonente bi des na. Góor ñu bari dañuy dox ay kilomètres ne dañuy màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, léeg-léeg sax duñ julli suba ci jàkk, dëkk ci koñ bi ñuy noddu nga bañ a wuy ci. Kon sa mbëggeel sa diggante ak yonente bi mooy ngay wuy ci. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daawul nuyu jigéen, doon na wax ne laa usaafihu nisa, man de du ma saafonteeg jigéen, du ma jox jigéen loxo, du ma nuyu jigéen. Kon yonente bee ko tere. Kon yow mi nga xam ne yaa bëgg yonente bi, bul jox jigéenu jaamur loxo, bul jox jigéenu jaamur loxo, bul wéet ak jigéen joo xam ne du sa arma la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko tere, bul wéet ak jigéen joo xam ne sëy mën naa dox seen diggante te du sa jabar, bu leen wéet yéen ñaar. Bul saaga, bul dóor jigéen, yooyu yëpp yonent bi ko tere. Del jéggalu Yàlla, del jàng alquranul karim, yooyu yëpp ay ndigalam la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul saaga, daawul ayibal ñam, daawul sabote, daawul xaqataay, waaye reetaanam yëpp muuñ la woon, reetaanam yëpp muuñ la woon. Kaana daa iman bashar, nit la, daawul malaaka malaakalu wala muy xeeb nit ñi di bañ a toog ak ñoom wala mu leen di seexlu, waaye déedéet, ku ko mosaan a nuyu sax di lox, daf naan la dalalal sa bopp, man de nit laa koo xam ne samay maam ñoo fi doon lekk ay yax yoo xam ne ay lekk yu ñàkk solo la. Kon nit la, innama ana basharun mislukum, man de nit laa comme yéen, waaye yuuha ilayya, li ma wutaleeg yéen mooy Yàlla day wax ak man, ma leen koy jottali. Kon bu ngeen toog ak man bu leen pat pati, bu ngeen toog ak man bu leen tàggoog seen sago, waaye na ngeen ànd ak dal. Nekkul woon ku jafe, ku ko bëgg a gis gis ko, soo ko bëggaan a gis boo ñëwee si jàkk ji, boo ñëwee fekk ko fa, ndax moo daan jiite julli, ndax moo daan jiite julli. Kenn daawu ko rang, daawul tëju, daawul jafe. Lépp lu mos a digle moo ciy jiitu, bu dee xare la moo ci daan jiitu. Lépp lu mos a digle moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ci daan jiitu. Xare Badar, yonente sallam dafa dem, waxoon nañ ne seen waruwaay bariwul woon, waruwaay bu nekk léeg-léeg ñetti nit a koy bokk. Ali Abi Talib nee na maag yonente bi ak Abu Lubaaba ñoo bokkoon benn waruwaay. Ku yéeg ba sa wàcc jot, yonente sallam bi mu yéegee ba wàccam jot, dañ ne ko nahnu namsi ank, mën nañoo dox ànd ak yow. Yonente bi ne leen ëpp leen ma doole, gënu leen maa bëgg tiyaabo, li ngeen bëgg ci tiyaabo laa bëgg. Kon lépp lu mu daan digle moo ciy jiitu. Kon yow mi nga xam ne kilifa nga wala njiit nga ci diine, lépp looy digle bu ñëwee sa kër nañ ko fa fekk. Lépp looy jiite ci ne ku ko def dem aljanna nañ la fa gis. Da ngay dem jàkka di jiite julli, wala ngay dem di julli ci mbooloo yi nit ñi di la gis, ku la bëgg a laaj question laaj la ko. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu la seqoon ak nit ñi. Da daan dox ci marché yi, da daan lekkandoog nit ñi, ba yahud yi ak nasaraan yi sax comme ñoom seen borom xam-xam yi dañuy tëju, seen làbba yi dañuy tëju, kenn du leen gis. Ñu naan maa li haza rasul, yonente boo xam ne yamsi fil aswaq, Wa yàqulu taam, yàqulu taam mooy yam si fil aswaax, parce que dañoo jàpp nitu Yàlla du lekk, ndax fa ñu lekkee nit ñi duñ ko gis. Waaye yonent bi daan lekkandoog saxaaba yi, ku lekk ni nga war a lekkee mu corriger la. Am na xale bu mu doon gis muy lekk di caxat caxatee ndab li, yonent bi sax ne ko: yaa gulaam sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Yow xale bi, booy lekk na nga wax bismillah, te booy lekk na nga lekk ci sa kanam, te nga lekkee sa loxo ndeyjoor. Kon yonent bi da daan lekkandoog nit ñi, da daan dox ci marché yi, da daan liggéey. Amul benn yonent bu Yàlla mos a yónni loolu am na métier bu mu doon def. Yonent saa sallam ñu ne ko ba ci yow sax, mu ne man day daanaa sàmmal waa Makka seeni jur, ñu am luñ ma ciy fay. Kon yonent bi da daan liggéey, daawul jëriñoo nit ñi di lekk seen alal, waaye lépp lu mu amaan moo leen daan jëriñ, waaye daawu leen jëriñoo, daawu leen tàllal loxo, mais moo leen daan dimbali, moo leen daan dimbali ko am aajo mu taxaw ci. Kon da daan liggéey, ndax comme dafa war a, Yàlla da ko war a yónni ci nit ñi, Yàlla defal ko stage mu sàmm ay gàtt yoo xam ne amuñu xel. Muñal bi mu leen doon muñal ak comprendre bi mu doon comprendre gàtt yi, bi ko Yàlla yónnee ci nit ñi, noonu la nekkee koo xam ne liinul jaanib, ku noo yoon ak ginnaaw la, nekkuloon ko soxor, ku wóoroon la. Lépp loo ko mës a dénk, boo ñëwee na nga ko dénkoon ko koy fekkaate. Moo tax waa Makka liñ koy bañ bañ ak liñ ko doon xeex xeex, ñoo ko tuddee woon Muhammadul Amin. Al Amin mooy ku wóor, al Amin mooy ku wóor ki. Lépp lu ñu doon dénkaane moom lañ koy dénk. Bu loo ko mës a dénk, na nga ko joxee woon, boo ñëwee noonu ko koy fekkaate ak lu mu yàgg yàgg yàgg. Te ñoom ñoo ko doon xeex. Kon ku wóoroon la. Ger nañ ko ci dikko ay jigéen, ger nañ ko ci dikko nguur, ger nañ ko ci dikko alal, mais mu ne leen li ma Yàlla yónni, parce que ñoom comme ay kilifa lañu woon ci diine yahudi ak nasaraan yi, yonent bi ñëw woote ne Yàlla kenn la, ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, amul kenn kuy sonn ci kenn, ki ñu war a sonn ci moom mooy suñu diggante ak suñu borom, amul kenn kuy jëriñoo kenn, kenn ku nekk la lay jëriñ ci àdduna yaa ko war a liggéey. Loolu nag arrangé wu leen, ndax dafa amoon ñu toog doon dund ci diine, doon dund ci diine. Kon ñooñu bu diine leeree, ñu kennal Yàlla, ñëpp jaamu Yàlla, lu ñu am def ko ci seeni soxlay bopp, am na ñoo xam ne du leen arrangé, am na ñoo xam ne kon dootuñ dund. Léegi nag ñooñu ñoo ko doon xeex, ñëw dig ko nguur, ne ko boo bëggee ñu jox la nguur da nga bàyyi diine ji ngay woote, boo bëggee ñu jox la soxna yi gën a rafet ci ñun, ci suñuy doom, da nga bàyyi diine ji ngay woote, soo bëggee ñu jox la loo bëgg ci alal da nga bàyyi diine ji ngay woote. Yonent bi ne leen: yow sama baay tax, yow mi ñu yónni ci man ngir nga wax ma loolu. Aba Talib dañ ko jàmbat ba sonn. Aba Talib ñëw ci moom ne ko mbir mi kat mi ngi bëgg a diit ci man, attanatuma ko, te ngaa oyofal. Yonent bi ne leen bu ñu jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor, jël weer wi teg ko sama loxo càmmoñ, du tax ma bàyyi woote bi may woote ci wéetal Yàlla, du tax ma bàyyi woote bi may woote ci kennal Yàlla. Moo tax ñi ko gënoon a jege mooy miskin yi ak ñi nga xam ne kenn daawu leen jege. Kon bu doon keneen la day jege buur yi, bu doon keneen la day jege richard yi, waaye loolu tax koo jóg. Diina ji mi woote àndul ak garde alal, àndul ak garde alal.